بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko selmal ca yonentam, ñu del siwaat wéyal jotaay yi ñuy amal ci téere bi di sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallama min altakbir ila altaslimi ka annaka taraha, lil allaamati almuhaddis alcheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. Sunu jotaay bi ñu mujjee am, ñu ngi taxawoon ci alsalaatu fi nniaali wal amru biha, mooy julli ci ay dàll ak ndigal gi nga xamante ni ñëw na ci jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon tey dañuy ibbi weneen xët, te mooy alsalaatu ala alminbari. Alsalaatu ala alminbari. Alsalaatu ala alminbar mooy julli ci kaw minbar. Taarifuuna alminbar, xam ngeen lan mooy minbar? Mooy bërëb bi imaam bi taxaw ngir xutba. Kon xët wi ñu ne ci loolu lay wax, maanaam julli ci kaw bërëb boobu. Qaala almusannifu rahimahu llahu taala: wa salla marratan ala alminbari, wa fi riwayatin annahu du thalathi darajat, fa qaama alayhi fa kabbara wa kabbara annaasu waraahu wa huwa ala alminbari, thumma raka'a wa huwa alayhi, thumma rafa'a fa nazala alqahqara hatta sajada fi asli alminbar, thumma aada fa sana'a fiha kama sana'a fi arrak'ati al-ula hatta faraga min aaxiri salaatihi, thumma aqbala ala annaasi fa qaala: ya ayyuha nnaas, inni sana'tu haadha lita'tammu bi wa lita'allamu salaati. Alxadis fi saxiixayn. Kon almusannif rahimahullahu taala xadis bii la rotal ci xët wi ñu ne. Nee na wa salla, julli na. Kan moo julli? Sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi. Marratan, benn yoon. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama julli na benn yoon alal minbari, ci kaw minbar. Mu ni wa fi riwaayatin, ñëw na ci beneen riwaaya bu ni minbar boobu du thalaasi darajaat, maanaam minbar bi ñetti daraja la, maanaam ñetti escalier la, ñaar yi ko jiitu ak fi muy taxaw. Minbaru yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noonu la meloon, ñetti escalier la, ñaari moom lay dox yéeg ci ñetteel bi taxaw fa xutba alayhi salaatu wassalaam. Te loolu mooy sunna fil minbar. Wa ziyaadatu fiihi bidaa, dolli ci lu ëpp ñetti escalier loolu bidaa la, comme ni ko musannif bi waxee ci téere bi, bidaa umawiya la. Ñoom ñoo yokk ci minbar lu ëpp ñetti escalier. Mu ni bi mu yéegee, fa qaama alayhi, Mu taxaw ci kaw minbar bi, nee na fa kabbara. Bi mu taxawee rek jublu penku, dafa kabbar, fa kabbara wa kabbara annaasu waraahu wa huwa ala alminbar. Nee na nit ñi nekkoon ci gannaawam, te mooy saxaaba yi, daal di kabbar ci ginnaawam, fekk boobu huwa ala alminbar, mi ngi taxaw ci kaw minbar bi. Nee na summa rakaa, topp ca mu rukuu, wa huwa alayhi, ba léegi mi ngi ci kaw minbar bi. Summa rafaa, gannaaw gam rukooee mu daal di siggi, mu siggi ca rukuu boo mu rukooon. Fa nazala alqahqara, gannaaw ga nag fa nazala, mu wàcc, waaye alqahqara, mu wàcc dox doxub ginnaaw, maanaam li ñu tuddee anière. Lan moo tax mu anière alayhi salaatu wassalaam? Limaada? Lan moo tax bi muy wàcc minbar bi mu anière? Naam, ngir bañ a moy xibla bi. Moo tax bi muy wàcc nazala, fa nazala alayhi salaatu wassalaam alqahqara, mu daal di dox wàcc, waaye wàcc bi da doon doxe ginnaaw, mooy anière, maanaam dox jëm ginnaaw, ñu tuddee anière. Nee na xatta sajada fi aslil minbar, neen mu wàcc waat ba ci suuf, ci cosaanu minbar bi ci suuf, daa di lan, daa di sujjóot foofu. Summa aada, ba mu sujjóotee ba siggi, summa aada, ay summa aada ila al minbar, mu delluwaat ci minbar bi. Nee na fa sanaa fiha kama sanaa fi rakaati al ula, mu daal di def ci rakka boobu comme ni mu defoon, maanaam mu def ci ñaareelu rakka bi comme ni mu defoon ci rakka bu njëkk bi. Lan la defoon ci rakka bu njëkk bi? Mooy bi mu yéegee ba kàbbar ba jàng la muy jàng alayhi salaatu wassalaam, bi rukkoo jotee fa la rukkoo yi siggi fa. Kon loolu la delluwaat defaat ko alayhi salaatu wassalaam, xatta faraga min axiri salaatihi, waaw, ba mu jeexal julleem alayhi salaatu wassalaam. Bi julli gi pare, bi julli gi noppee, thumma aqbala ala nnaas, mu daal di jàkkarloo ak nit ñi. Fa qaala, mu daal di wax alayhi salaatu wassalaam: yaa ayyuha nnaas, ey yéen nit ñi, inni sanatu haada, lii li tax ma def ko, li tax ma yéeg ci kaw minbar bi di fa jullee, lii dong moo tax, li ta'tammu bi, ngir ngeen di roy ci man alayhi salaatu wassalaam, waaye wa li taallamu salaati, ngir ngeen jàngee ci sama jëf jooju naka lay jullee man yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon taalil na, maanaam wax na lan moo sabab jëfam jooju, te mooy julli ci kaw minbar. Moo tax fi hada alxadis, xadis bi almusannifu rahimahu llahu taala rotal fii, am na ay masail yu ci ne, am na ay masail yu ci ne. Almasalatu al ula, masala bi ci njëkk mooy mashruiyatu ittixaadi al minbar, mooy yoonal gi ñu yoonal wut minbar, moo xam fi l masjid al jaami la, mooy jàkka joo xam dañ fay julli julli juma, wala lil iidayn, wala bërëb boo xamante ni dañ fay jullee salaatul iid, wala bërëb boo xamante dañ fay jullee salaatul istisqa, mooy jullik baaw naan.
Yooyu yëpp sunnaal nañ ci jullit ñi ñu daal di wut ay minbar ci bërëb yooyu, parce que loolu sunna la. Ndax leer na ci xadis bi ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaam dafa amoon minbar. Ndax minbar bu ci imaam taxawee ci lay gën a fés, ci la ko nit ñi di gën a gis, waaye li muy wax ci lay gën a jotale, ci lay gën a matale. Moo tax sunna bi waree su ko sàggane. Bari na ci ñoo xam ne dañ koy sàggane lool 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 sax. Mën ngaa wër ci jàkke yu baree bari suñ jamono jii, ba ci jàkke yi salafi juuni ay dem wàllu minbar léeg-léeg, allahu aalam, xëy na ñàkk moyen moo ko waral wala yu demee ni ki noonu, mais da ngay dem ci jàkka yu doo fekk léeg-léeg minbar. Moo tax dafa bokk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bu fekkee masjid jaami la, ñu wutal ko minbar. Bu julli jumaa jotee imaam ba yéeg fa xutba comme ni mu amee ci jàkka ji. Al masalatu thaniya, ñaareel masala bi ñu mën a jàngee ci xadis bi mooy uluwul imam ala al ma'mumin ida kaana yasiran la yadur. Maanaam imam féete kaw gi muy féete kaw ay ma'mum, ay ma'mumam mooy ñi mu jiite, féete gi mu leen di féete kaw bu fekkee lu yemamaay la, loolu du jeexital, loolu du jeexital. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gi mu julli ci kaw minbar dafay tegtale loolu, dafay tegtale ni uluwul imam ida kaana yasiran la yadurru. Fekkee imam dañuy jiite waaye féete kaw gi ñu féete kaw taxu koo demee noonu, loolu du jeexital ci julli bi. Ñetteelu masala bi, fiihi dalilun ala taalimi nnaasi salaata bil fi'l. Nekk na ci xadiis bi tegtal buy wane ni kon léeg-léeg mën nañoo jàngal nit ñi julli ci jëf. Yaa ngi ci biir nit, jàngalekat nga, ñu bari ci ñoom xamuñu ni ñuy pratiquer, ni ñuy jullee. Foofu yoonal nan ci jàngalekat bi wala ba ci imam bi mu daal di jëfe, maanaam julli, mu julli ci seen kanam ngir lan? Ngir jàngal leen melokaanu julli yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax yonent bi moom la def ci biir xadiis bi, moom ak i saxaabaam alayhi salaatu wassalaam. Ñeenteelu masala bi, fiihi wujubu iqtidaai rasul sallallahu alayhi wa sallam fi salaa. Mooy dafa war ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci julli, ndax loolu la wax: innama sanatu hada li ta'tammu bi wa li ta'allamu salaati, pour ñu jàngee ci moom julli, di roy ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon yonent bi dafa war ñu roy ko ci julli, dafa war ba léegi ñu roy ko sax ci lu dul julli alayhi salaatu wassalaam. Ndax Yàlla moo ñu wax ni moom am nañ royuwaay bu rafet, walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yàlla moo ñu ni am ngeen royuwaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon royuwaay la, dafa war nag ñu roy ko ci lépp, rawatina ñu roy ko ci naka la doon julle. Moo tax mu xiroon lool moom sallallahu alayhi wa sallam ci jàngale julleem, maanaam naka lay julle, jàngale ko ba noppi ni leen sallu kama raaytumuni usalli.
Na ngeen julli comme ni ngeen ma gisee may julli, alayhi salaatu wassalaam. Juróomeelu masala bi mooy ann alxarakaat al yasira la tadurru salaa, mooy yëngatu yi ngay def ci biir julli tam aju ci julli gi. Yëngatu yi ngay def léeg-léeg ci biir julli tam aju ci julli gi, loolu ba léegi du jeexital ci julli. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xadiis bi kaana yas'ad ala al minbari wa yanzil, alaysa kadalik? Da daan yéeg di wàcc. Loolu ay xarakaat la wala du xarakaat? La shakk ne ay xarakaat la, ay yëngatu yu mu doon def la, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakin hadihi al xarakaat, yëngatu yooyu dafa am relation ak lan? Ak julli gi. Dafa am relation ak julli gi, donte dafa tegloo, donte dafa toftalante. Juróom-benneelu masala bi mooy anna sunnata fi lminbari an yakuna ala darajatin thalatha. Lii sunna ci minbar mooy mu nekk ñetti daraja, mooy ñetti escalier comme niñ ko waxee woon sànq. Te mooy nii lay demee, lii mooy escalier bu njëkk bi, bii mooy ñaareelu escalier bi, bii mooy ñetteel bi. Ci ñetteel bii ci la taxawoon moom sallallahu alayhi wa sallam di ci julli. Naka noonu imaam bi tamit ci lay taxaw pour lan? Pour xutba. Kon loolu mooy sunna ci minbar. Dolli ci lu ëpp ñetti daraja yooyu, loolu bi daal, loolu bi daal. Beneen bi mooy minbar buñ koy def ci biir jàkka, nañ ci sóoraale mu bañ a dagg sàppe yi, comme léeg-léeg ni ngeen ko gisee ci yenn jàkka yi, minbar yi niñ koy tabaxee, dañ koy tabax ba mu génn, nga xam ne saful awwal, sàppe bu njëkk bi dafay dagg, minbar da koy dagg. Loolu kiy defar minbar war na ko bàyyi xel, warta nekk loo xamante ni dafay dagg sàppe bi. Kon lii mooy masaayil yi nga xamante ni nekk na ci biir xadiis bi nga xamante ni al musannifu rahimahullahu taala rotal na ko ci xët wi ñu ne. Moo tax moom buntu bi wala xët wi tënk na ko ci at talxiis, mooy talxiis sifatu salaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci tënk bu am solo. Mu ni wa tajuuzu salaatu al imaami ala makanin murtafiin li taalimi nnaas. Nee na wa tajuuzu, dagan na, salaatul imaami, jullik imaam, ala makanin murtafiin, ci place bu kawe, li taalimi nnaas, ngir jàngal nit ñi. Hada jaiz. Mu ni yaquumu alayhi, bu yéegee ba ci bërëb bu kawe boobu, lu muy def? Mu ni yaquumu alayhi fa yukabbiru. Bu fa taxawee rek, li muy def mooy lan? Dafay takbir, takbiratul ihram. Nee na wa yaqra'u wa yarka'u wa huwa alayhi. Waaw, bu kàbbaree mu jàng, ginnaaw gi mu rukkoo, waaye fekk mi ngi ci kaw minbar bi. Thumma yanzilu alayhi alqahqara. Ginnaaw bu kàbbaree ba jàng ba rukkoo ba siggi ba bëgg a sujjóot, dafay aniyeer dellu ginnaaw ba ci cosaanu minbar bi, xatta yatamakkana min assujudi ala al ard, ngir mu mën a sujjóot ci kaw suuf, fi asli minbar. Nee na summa yaudu ilayhi, après mu delluwaat ci minbar bi, fa yasnau fi rak'ati al uxra Kama sanaa fi l ula. Nee na mu def noonu ci rakkam bu mujj bi comme ni mu defe woon ci rakkam bu njëkk bi. Kon loolu moo aju woon ci xët boobu. Gannaaw gi mu ñëw ci as-sutratu wa wujubuha. As-sutratu mooy léeg-léeg aji julli gi bi julli li muy teg ci kanamam doxalee ko ci digganteem ak lépp lu mën a jaar ci kanamam. Loolu mooy as-sutra. Wa wujubuha mooy war gi nga xamante ni war na ko, te loolu la almusannifu rahimahullahu taala tànn, dinañ ci ñëw ci kanam. Qaala rahimahullah: wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqifu qariban min as-sutrati fa kaana baynahu wa bayna al-jidaari thalathatu azru. Nee na wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallama yaqifu di taxaw qariban, qariban mooy jege, min as-sutrati ci lim teg ci kanamam, doxale ko lépp lu mën a jaar ci kanamam, da ko daan jege alayhi salaatu wassalaam. Nee na fa kaana baynahu wa bayna aljidaari thalathatu adru. Nee na digganteem mooy fi mu taxaw, fi mu sëpp ay tànkam, fi mu taxaw ak digganteem ak sutra bi, moo xam jidaar la, moo xam miir la, moo xam lu mën a doon. Nee na thalathatu adru la woon. Taarifuna dira? Ma huwa dira? La mathil bas. Naam, jayid. Kon lii moom mooy addira. Nee na digganteem ak lam daan doxale ci digganteem ak lépp lu mën a jaar ci kanamam, nee na ñett ci lii la daan tollool. Digganteem ak fi muy teg jëbi, fi muy sujjóot, distance mu mel noonu la fa daan bàyyi alayhi salaatu wassalaam. Mu ni wa bayna mawdi'i sujudihi wal jidaar mamarru shaat. Diggante lim doxalee kanamam ba lenn bañ faa jaar ak fi muy sëpp ab jëwam, dafa daan bàyyi porox ndoll. Xam ngeen porox ndoll, maanaam distance boo xamante ni mamarru shaat la, fu gàtt mën a jaar, ab gàtt lu toll noonu la fa daan bàyyi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ni wa bayna mawdi'i sujudihi wal jidaar mamarru shaat. Nee na wa kaana yaqulu, daan na wax moom alayhi salaatu wassalaam: laa tusalli illa ila sutratin. Laa tusalli, bul julli, illa lu dul, ila sutra, lu dul dangaa jël sutra, te mooy dara doxale kook sa diggante ak lenn lu mën a jaar sa kanam. Soo ko defee ba noppi, mu ni wala tada ahadan yamurru bayna yaday. Soo ko defee ba noppi nag, maanaam boo jëlee as sutra, te mooy li nga doxale sa diggante booy julli ba dara wala lenn bañ a jaar sa kanam, nee na boo ko defee ba noppi nag, bul bàyyi kenn nag muy jaar sa digganteeg loolu. Mu ne nag fa in aba, Su fekkee kenn daa ñëw ne bëgg a jaar ci sa kanam ak loolu, sa digganteeg loolu nga teg sa kanam te mooy sutra bi, nee na fal tuqaatil fa inna maahu alqarina. Nee na boobaa nanga ko njoñ, nanga ko puus, nanga ko puus, nanga ko puus. Puus bu njëkk bi na nekk puus bu woyof, ndax léeg-léeg nit mën naa fekk ngay julli doxale sutra fii, fekk moom bàyyiwu ci xel sax, mu bëgg a ñëw jaar sa digganteeg loolu. Boobaa nanga ko puus, puus bu ànd ak lewet nag. Su fekkee dafa dëgër bopp nag, boobaa nee na faltuqaatil, faltuqaatil. Almuraadu min almuqaatalati huna mooy addafu bil unf lal qatl, mooy nanga ko puus, puus bu am doole, bu ànd ak mel ni danga ko, waaw, nekkul na nga xeex ak moom comme ni ko ñenn ñi waxee, comme ni ko al imaam al Baghawi waxee rahimahullah fi sharxi sunna. Nee na foofu al muqaatala mooy nga delloo ko ak doole, jubluwuñ ci nga futteeku nag bëgg a xeex ak moom ndax daa bëgg a jaar sa kanam. Ndax fa inna maahu alqarin, waaw, dafa am àndandoo. Doomu aadama ku nekk ci ñun dafa am ay qarin, mooy ay àndandoo yuñ ko booleel, ay àndandoo ci seytaane yi ak àndandoo ci malaayika yi. Léeg-léeg àndandoo yi ci seytaane yi ñooy digal doomu aadama bi yu bon yi, yu baaxul yi. Moo tax jamono jooju loolu mu bëgg a def, fekk kuy bëgg a julli muy forcé di jaar ci kanamam, ku yées kooku moo ko xiirtal ci loolu, laanatullahi alayhi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni fa inna maahu alqarin. Nee na wa yaqulu, mu dellu wax moom sallallahu alayhi wa sallam, ida salla ahadukum ila sutratin, bu kenn ci yéen jullee teg ci kanamam sutra wala doxalee kanamam dara ba lenn du mën a jaar ci kanamam, nee na fal yadnu minha, na ko jege, na ko jege. Di leen ci ñëw ci kanam. Mu ne laa yaqta'u shaytaanu alayhi salaatahu, na ko jege balaa shaytaane di dagg julleem. Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam, wa kaana nekkoon na axyaanan léeg-léeg yataxarra salaata inda al ustuwaanati allati fi masjidihi. Mu ne wa kaana nekkoon na axyaanan léeg-léeg yataxarra salaata, di def effort pour julli inda al ustuwaana, mooy amida, mooy poto yi nga xamante ni moo nekkoon ci jàkkam ji alayhi salaatu wassalaam. Bu daan julli dafa daan yittewoo dàq poto yooyu ngir lan? Ngir julli ci alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wa kaana nekkoon na ida salla fi fadain laysa fihi shay'un yastatiru bihi garaza bayna yadayhi xarbatan. Nee na nekkoon na moom bu masaana julli fii fadaa, Ci àll boo xamante ni laysa fihi shay yastatiru bihi, maa amut lenn lu fa nekk lu mën a doxalee ci kanamam ngir julli. Nee na garaza bayna yadayhi xarbatan, nee na dafay jël benn xeej mu samp ko ci kanamam, daa di koy def lan? Daa di koy def sutra. Nee na fa salla ilayha wannaasu waraahu, nee na mu julli ci xeej boobu fekk nit ñi ñu ngi ci gannaawam di julli moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa axyaanan léeg-léeg kaana yucarridu raxilatahu fa yusalli ilayha. Mu ne léeg-léeg bu mosaana nekk ci bërëb bu amut lu mën a def sutra, mooy daan na jël war waayam, daan na jël war waayam doxale ko, am gaaral ko nii, def ko lan? Def ko sutra. Musannif bi ni wa hada xilaafu salaati fi a'taani al ibil. Mu ni fa innahu naha anha. Mu ne nag loolu dafay wuuteeg julli fi a'taani al ibil, mooy bërëb bi nga xamante ni nag giléem yi léeg-léeg dañ fay goor, moo xam bërëb yi ñu nàndoo la wala bërëb yi ñu leen waajal pour léeg-léeg ñu fay goor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu julli ci bërëb boobu, ndax laaj nañ ko alayhi salaatu wassalaam ndax mën nañoo julli ci gétt gàtt? Mu ne waaw, mënees na faa julli. Ñu ne ko nag fi giléem yi di goor nag? Mu ne leen déedéet. Am na ci beneen xadiis mu dégle ni na ngeen julli ci bërëb yi nga xamante ni gàtt yi fa nañu ne, te mooy seen gétt yi, waaye bu leen julli ci bërëb yi nga xamante ni fa la giléem yi di goor, moo xam bërëb yi ñu leen di wëggee la wala bërëb yi ñuy dellu buñ jógee foofu. Mu ni wa axyaanan léeg-léeg kaana yaxudu raxla fa yucaddiluhu fa yusalli ila axiratihi. Nee na léeg-léeg nekkoon na di jël ar raxla. Ar raxl mooy ak teg, xam ngeen teg, taarifuna raxl mooy ak teg, mooy gawar yi ñuy war. Ngeen baal ma nag, xëy na wolof dars bi ci wolof la, loolu nañ mën a wax, mais ak teg mooy gawar yi ñuy war léeg-léeg, lu mel ni gileem wala fas. Bu dee gileem mooy am ar-raxl, mooy loolu ñuy teg ci kawam pour mën cee lan, man cee toog. Bu dee fas mooy am as-sard, tegu fas sard nañ ko tuddee bil arabiyya, waaye yépp teg nañ koy tuddee rek ci wolof. Mu ne léeg-léeg daana jël tegu gileem moom sallallahu alayhi wa sallam, kaana yaxudu raxla, nee na fa yuaddiluhu, mu teg ko samp ko, fa yusalli ila axiratihi. Mu axiratu raxl mooy teg gi tegu gileem dafa am ñaari bopp yu génn, bu ngeen ko seetloo bu baax, nga am kii yéeg ci gileem gi foofu lay jafandu, loolu mooy mu axiratu raxl. Bu ko defee moom buy julli loolu lay def lan, lay def sutra. Mafhum? Naam. Wa kaana yaqulu, Nekkoon na di wax moom sallallahu alayhi wa sallam: ida wadaa ahadukum bayna yadayhi mithlu muxirati raxl falyusalli wala yubaali man marra waraa dalik. Nee na kenn ci yéen su tegatee ci kanamam, suy julleeti mu jël dara teg ko ci kanamam, misl lu tolloog muxiratu raxl, mooy li ñu waxoon léegi, tegu giléem. Nee na fal yusalli, mën naa julli, wala yubaali, bu mu bàyyi xel man marra waraa dalik, bu mu bàyyi xel kiy jaar ci gannaaw loolu. Nee na wa salla, moom julli na moom sallallahu alayhi wa sallam, marratan, benn yoon, ila shajaratin, ci garab. Maam jël na garab def ko mu nekk lan? Sutra. Mu ni wa kaana axyaanan, léeg-léeg, yusalli ila sariri, daan na julli jël ab lal def ko lan? Def ko sutra. Moo tax mu ne wa kaana, nekkoon na, axyaanan, léeg-léeg, yusalli ila sariri wa aishatu radiyallahu anha muttaji'atun alayhi taxta qatifatiha. Fekk boobu yaay Aïcha radiyallahu anha mi ngi tëdd, mi tëdd ci moom, tëdd ci kaw ay ala sarir. Taxta qatifatiha mooy ci ron benn mbubb, radiyallahu anha. Kon léeg-léeg lal nit ki mën na koo jël mu def ko lan? Mu def ko sutura. Mu ni wa kaana, nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam, laa yada'u shay'an yamurru baynahu wa bayna sutra. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na daawul bàyyi dara dara yamurru baynahu wa bayna sutra, daawul bàyyi dara muy romb ci digganteem ak sutra bi mu teg, maa lim doxale digganteem ak buy julli. Nee na daawul bàyyi dara muy jaar ci digganteem ak loolu. Nee na faqad kaana yusalli, bis dafa nekkoon di julli, id jaa shaatun tas'a bayna yadayhi, ci noonu rek benn gàtt ñëw, tas'a bayna yadayhi, bëgg a jaar ci kanamam. Nee na fa saaha ay saabaqaha sallallahu alayhi wa sallam, rek mu njëkkanteeg moom, njëkkanteeg moom rek daal di koy baar, xatta alzaqa batnahu bil xaa'iti. Ne dafa njëkkanteeg moom ba tànc biir bi ci miir bi. Xam ngeen tànc, waaw, puus ko rek daal di koy bolake, tànc ko ci miir bi. Nee na wa marrat min waraihi, gàtt bi bi mu demee ba xamante ni xamul nu daa wëlbatiku jaar ci ginnaawam alayhi salaatu wassalaam. Kon daawul bàyyi dara muy jaar ci kanamam alayhi salaatu wassalaam. Nee na wa salla salaatan maktubatan fa damma yadahu. Nee na wa salla, julli na, salaatan, julli goo xamante ni maktubatan. Salaatul maktuba mooy julli farata. Nee na bi muy julli noonu, fa damma yadahu, fa damma yadahu, mu jékki-jékki rek daa di ngëpp loxoom, mel ni ku ngëpp loxoom nii. Nee na fa xannaqahu Nee na fa xannaqtuhu xatta wajadtu barda lisaanihi ala yadi. Nee na ma ngëpp mel ni ko ko xoj. Nee na ba sentir sama loxo mooy yuut, ay yuutam yu sedd. Afan, am daam lu ma tëb de, am lu ma tëb, naam. Kon wa salla salatan maktubatan, nee na bis dafa julli jullik farata, fa damma yadahu, mu jekki-jekki rek ngëpp loxoom. Fa lamma salla, bi mu jullee ba noppi, qaalu, ñu daal di koy wax, saxaaba yi daal di koy wax: Ahadatha fi salaati shay? Waaw, ndax julli gi daa am lu ci yees? Ndax julli gi dafa am lu ci yees? Qaala laa, mun leen déedéet, mun leen dara yeesu ci, illa anna shaytaana, lu dul shaytaane, araada an yamurra bayna yadayya, mu ni shaytaane moo bëggoon a jaar ci sama kanam. Nee na fa xanaqtuhu xatta wajadtu barda lisaanihi ala yadi, ma poñe ko, téye ko ba yëg ay yuutam yu sedd ci sama loxo, alayhi salaatu wassalaam. Mu ni leen: wa aymullah lawla ma sabaqani ilayhi axi Suleymaan lartubita ila saariyatin min sawaari almasjid xatta yutiifa bihi wildaanu ahli almadina, faman istataa an laa yaxuula baynahu wa bayna alqiblati ahadun falyafal. Mu ni maa ngi waat ci Yàlla ni bu fekkul woon ni sama mbokk ma Suleymaan jiitu na ma, maanaam Suleymaan dafa jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñaan, ci ak ñaan, mooy rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Suleymaan loolu la ñaanoon, Yàlla may ko loolu, tàggatal ko jinne yeeg lépp. Mu ni woon bu dul woon ñaan googu Suleymaan ñaan ba Yàlla nangul ko ko, kon dees na ko yeewees, maanaam seytaane dinañ ko yeewu ci benn poto ci poto jàkka ji, ba gone yi Madina yi di ko wër, di ko wër, di fo ak moom. Mu ni gannaaw gi nag mu ni faman istataa, képp ku man ci yéen, an laa yaxuula baynahu wa bayna alqiblati ahadun, ku man ci yéen ba kenn du dox digganteem ak qibla bi, kenn du jaar ci kanamam, nee na fal yafaal, na ko def. Mu ne wa kaana yaqulu, nekkoon na di wax moom sallallahu alayhi wa sallam: ida salla ahadukum ila shay'in yasturuhu min annaas. Nee na bu kenn ci yéen julleetee ci mbir moo xamante ni da koy suturaal ci digganteem ak nit ñi, fa araada ahadun an yajtaaza bayna yadayhi, kenn bëgg a jaar ci kanamam, nee na fal yadfa fi naxrihi wal yadra mastataa. Waaw, na ko puus, na ko delloo kéem kàttanam. Loo man ci delloo ko rek delloo ko, bu ko bàyyi mu jaar sa kanam. Mu ni wa fi riwaayatin, ñëw na ci beneen riwaaya, mu ni fal yamnahu, fal yamnahu marratayn, na ko tere ñaari yoon. Mu ni fa in aba, su fekkee dafa bañ, fal yuqaatilhu, ay fal yadfa'hu bil unf, na ko delloo ak doole. Mu ni fa innama huwa shaytaan. Waaw, ndax dafa ànd ak qarin, àndandoo boo xamante ni moo koy digal, moo koy digal loolu. Mu ni wa kaana yaqulu, nekkoon na di wax moom sallallahu alayhi wa sallam: Law ya'lamu al-maaru bayna yaday al-musalli maada alayhi la kaana an yaqifa 40 xayran lahu min an yamurra bayna yadayhi. Nee na nekkoon na di wax moom sallallahu alayhi wa sallam, law ya'lamu al-maar, ki nga xamante ni day jaar ci kanamu ñuy julli, su xamoon li koy fekk ci loolu, mu ne la kaana an yaqifa 40 xayrun lahu aw xayran lahu min an yamurra bayna yadayhi. Mu ni kon dina nekk taxaw di xaar 40, 40. Jaa fi riwaayati al-Bazzaar mu ne 40 xarifan. Alxarif mooy sana. Dana taxaw 40 at di xaar waa ji sëlmal mu doog a jaar dem. Allahu akbar. Kon almurur bayna yaday almusalli, jaar ci kanami kuy julli ci digganteem ak lim teg, fekk yaa ko tey, mbokk yi, loolu rëy la. Yenn salaam nee na nga taxaw 40 at xaar ko mu julli ba pare moo gën ngay jaar ci kanam. Kon loolu lu mat a xam la. Am na ñoo xamante ni dañ cee saggan lool, te 40 fan wala boog 40 at leer na nit ki moom du ko taxaw di xaar nit sëlmal, waaye nga taxaw ko xaar mu sëlmal moo gën nga jaar ci kanamam. Tayib, kon loolu mooy ahadis yi nga xamante ne al musannifu rahimahullahu taala rotal na ko ci bunt bii ñu wala xët bii ñu ne. Wa fihi aydan masail, am na ay masail yu ci ne. Al masalatu al ula, masala bi njëkk mooy lan mooy xarañte gi nekk ci ñu yoonal as sutra. Lan mooy xarañte gi nekk ci ñu yoonal nga jël dara teg ko ci sa kanam booy julli, doxale ko dara jaar sa kanam? Lan mooy xikma bi? Naam. Al ulama rahimahumullah, borom xam-xam yi dañuy wax ni xikma bi mooy bi ci njëkk mooy day nekk xadd, ab dig boo xamante ni dafay mën a tere kenn jaar sa kanam. Ku bëgg a jaar, li muy def mooy lan? Jaar ci gannaaw lan? Ginnaaw loolu. Kon loolu mooy xikma bi. Ñaareel bi mooy mu nekk xadd li basarihi, xadd ngir lan? Ab dig ngir sa bët bi fi muy xool. Ndax dafa bokk ci sunna nit ki buy julli muy xool ci bërëb bi nga xamante ni fi la war a teg lan? Ab jëwam, fi la war a sujjóot. Kon loolu mooy xarañte gi nekk ci ñu daal di yoonal ni jullit bi buy julli na jël dara ñu tudde as sutra, mu teg ko ci kanamam, doxale ko kenn bañ a jaar ci wala lenn bañ a jaar ci kanamam. Ñaareelu masala bi mooy sutura boobu ñu wax, lan mooy miqdaar bi, lan mooy nattuwaay bi? Romb nañ sànq ci xadiis yi mu sax jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Ni miqdaar, maanaam miqdaar bi war a dox sa digganteeg sutra bi, fi ngay taxaw ak fi ngay sujjóot, romb na sànq ñu ni thalathatu azra la. Kon loolu mooy distance bi. Amma distance bi nga war a bàyyi ci diggante fi ngay teg sa jë ak fi sutura bi ne, lu muy tollool mooy mamaru shaat, fu ab gàtt mën a jaar. Léegi nag amma jëmmi sutura bi nu mu war a toll ci guddaay, boroom xam-xam yi am nañ ci ak wuute, ndax loolu dafay dellu ci xadis biñ jàng sànq, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci su fekkee aji julli ji buy julli dafa jël lu tolloog mu axiratu raxl na ci julli, wala yubaali man marra waraa dalik, bu mu bàyyi xel ku jaar ci gannaaw loolu. Léegi mu axiratu raxl léeg-léeg dafay wuute ci guddaay ak ci gàttaay, am ci defarin. Gis léeg-léeg boo xamante ni dafay xaw a gudd tuuti, gis boo xam léeg-léeg moo koy xaw a gàtt ci defarin ni. Moo tax ñenn ñi ni nattuwaay bi daal mooy sulusay zira, mooy ceeru zira, sa zira bi ceer. Am ñu ni mu axiratu raxl mi ngi tolloog zira. Moo tax ñëw na ci musannaf Ibnu Abdurrazaq, mu toxalee ci Naafi, mu ni Ibnu Umar radiyallahu anhuma mu axiram moom, maanaam li mu daan doxalee ci kanamam mooy tegom boobu mu daan teg ci waruwaayam, bu ko mosaan a teg ci kanamam pour julli mi ngi tolloog zira. Kon almuhim, soo amee lu tolloog zira rek, loolu mat na sutra. Mafhum? Mat na sutra. Loolu nag moo xam ci lu mën a doon, moo xam day jël wenn yat bu mën a taxaw masalan, mu teg ko ci kanamam, moo xam ab siège la sax, léeg-léeg siège nga jël nga teg ko sa kanam masalan, wala léeg saak bu mën a taxaw nga teg ko sa kanam, mën na sutra. Wala boog ustuwaanaat yi nga xam ñu ngi ci biir jàkka ji, ay hadil amida, yooyu yëpp mat na sutra. Almuhim, jubluwaay bi mooy na nekk lu taxaw waaye tolloog lan, tolloog zira wala sulusay zira, te loolu moo gën a siiw sax, wa hada huwa al ashhar. Ñaareelu masala bi wala ñetteel bi mooy xukmu ittixaadi sutra. Waaye lan mooy atte nag julli jël sutra teg ko sa kanam, lan mooy atte bi? Naam. Kon ñetteelu masala bi mooy xukmu ittixaadi sutra.
Lan mooy àtte nag julli ci sutra? Maanaam booy julli nga jël li ñu waxoon sànq te mooy dara doxale kook sa kanam ba lenn du mën a jaar sa kanam, lan mooy atteem? Ndax lu war la wala luñ sopp la? Bi xaytu nit ki bu ko bàyyee, maanaam bu jullee te julliwul ci sutura, julleem wér, wala bu fekkee dafa julli te julliwul ci sutura, julleem dana wér. As sutura, jumhurul ulama dañoo wax ni, lu ëpp ci borom xam-xam dañoo wax ni lu ñu sopp la, walaysa bi waajib, nekkul lu war. Ñu ni leen waaw, nu ngeen di def ak xadiis yi ñu fi jàng sànq, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fi digle ni bu ngeen di julli dee leen jël sutra doxale kook seen diggante bu ngeen di julli. Ndigal loolu nu ngeen def ak moom? Ñu ni ndigal loolu li koy sarf, li koy tourné yóbbu ko ci lu ñu sopp mooy xadiisu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma inda al-Bukhari. Jumhur nee nan loolu moo koy sarf, ndax Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na aqbaltu ala ximaarin ataanin wa ana yawma id qad naahastu al ixtilaam. Nee na bis dama dëgmal war mbaam mu jigéen. Nee na ci jamono jooju xaw naa jige ak gàpp, maanaam jige naa majeur. Nee na wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli binnaas bi Mina. Fekk jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jullee nit ñi, maanaam mi ngi leen jiite ca Muna. Ila gayri jidaar. Nee bi mu leen di jiite, maanaam jubluwul ci miir, maanaam doxalewul ak kanamam dara, alayhi salaatu wassalaam. Nee na fa marartu bayna yaday baadi saf. Nee na ma romb ci lenn ci sàppe yi. Nee bi ma rombee lenn ci sàppe yi, fa nazaltu, gannaaw gi ma wàcc. Nee na wa arsaltu al ataana, ma yónni, ma yebal mbaam mu jigéen mi mu waroon. Nee na ma yónni ko, ma yebal ko mu dem, ko yebal tarta, maanaam muy lekk ci ñax yi. Nee na wa daxaltu fi saffi, gannaaw gi nag ma dugg ci biir sàppe yi. Falam yunkir dalika alayya ahadun, te kenn ŋàññul sama jëf jooju. Jumhur nee nan hada al xadis li muy tegtale mooy kon as sutra laysa lil wujub, maanaam nekkut lu war. Walaw kaana lil wujubi la lazimahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam daiman, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day saxoo di ko def fu mu mën a nekk. Te fii Ibnu Abbas nee na fekk na ko muy julli te doxalewul ak kanamam dara. Kon jumhur ni xadis bi dañ ciy sukkandiku ni kon lii di ittixaadu sutra nekkut lu war, waaye lu ñu sopp la, maanaam sunna mu akkada la, sunna buñ feddali. Am ñeneen ci borom xam-xam yi ni jël sutra doxale ko sa kanam booy julli, loolu waajib la, dafa war. Wa hada ma dahaba bihi al musannif rahimahullah. Borom téere bi demin woowu la demee rahimahullah.
Loolu la tànn. Moom dafa jàpp ni kuy julli faaw mu teg dara ci kanamam. Walladi amilu ilayhi, man li ma jéngi jëm mooy ittixaasu sutra laysa bi waajib, al sunna muakkada la. Waaye mbokk yi, li ma tax xam mooy ñu bari ci doomu aadama yi, ci jullit ñi, léeg-léeg dañuy sàggane ay mbir yu am solo ci biir julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ci biir julli di layoo ni loolu sunna la. Déedéet, nit ki du lépp loo xamante ni dañoo wax ni sunna la ci biir julli rek nga daal di koy xaw a soobental. Donte nit ki tey bu julli woon ci bërëb te amul lu mu doxale ci digganteem lu mën a jaar ci kanamam, mu julli te amut lenn ci mbir yi nga xamante ni wax na ni dafay dog julli, bu jullee ba pare julleem wér na. Waaye xaalafa sunna, maanaam wute naag sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli. Te lii nii mbir mii soobentel sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg dañ koy gis sax ci léeg-léeg ñuy jàng, koo xam day jàng ba yegg ci yenn niveau yi, mais bu ñëwee ci bunt bi da ngay gis mu sàgganti. Mën nay julli, mais bu duggee ci masjid bi dafay dem fële ci digg masjid bi fële, mu daal di fay julli, daal di bàyyi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Anas Ibnu Malik nee na kibaaru saxaaba mooy ñi mag ci saxaaba yi, gisoon na leen buñ masaana woote timis da ngay gis ñuy njëkkalante sawaari al masjid, poto jàkka yi, ku ne di dàq pour wut sutra. Kon ci tënk, xilaaf la bayna al ulama, wuute la ci borom xam-xam yi. Ñii dañoo gis ni sunna mu akkada la, te loolu mooy waxu jumhur nag, mooy waxu li ëpp ci borom xam-xam yi. Am ñu gis ni sutra waajib la, dafa war. Am na lu ko wax ci borom xam-xam yi, bokk na ci ñoom mooy almusannifu rahimahullahu taala. Mais sunna la wala waajib la, wala sunna la wala waajiba la, mooy sutra. Li may wax mooy nit ki dafa war a xër ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci pratiquer ko, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yi fi jàng sànq rek doy na sëkk. Moo tax al musannifu rahimahullahu taala moom ci xadis yooyu la sukkandiku, ni nu ñuy def ak xadis yi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe na loolu, am jëfe na buy julli dëgmal sutra ak santaane ko, gannaaw gi nga bàyyi ko di julli ci lu dul sutra. Ko loolu laa yanbaghi, am jaaduwul, rawatina taalibul ilm, rawatina koo xamante ni jàng na ba xam. Kon li may dénk sama bopp di leen ko dénk moo ñu gën a yittewoo sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Donte sax loolu sunna lañ wax ci biir julli la, yow fexeel nga indi ko ngir sa julli lan, sa julli gën a mat, sa julli gën a jige julli yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax sa julli lu mu gën a jigee julli yonente bi rek, tiyaaba gi di gën a mat. Mafhum? Naam. Tayib, al masala al axira mooy al adab al mashrua fi sutra. Am na ay teggin yoo xamante ni junj nañ ko sànq ci xët wi ñu ne ci ahadis yi, nit ki buy julli ci sutra mu bàyyi ko xel. Bi ci njëkk mooy sa diggante fi ngay taxaw, fi ngay sëpp say tànk ak fi ngay sujjóot mu nekk salaasatu azro.
Ñaareel bi mooy li ngay bàyyi sa digganteeg boo sujootee ak sutra bi mu nekk mamar rushaad, fu gàtt mën a jaar. Loolu ci teggini la. Ñetteel bi mooy su fekkee da ngay julli ba ci yàgg, bàyyi ma ñëw, ab bàyyi ma, moo xam gàtt la wala bàyyi ma mu mën a doon, bëgg a jaar sa kanam, sa digganteeg li nga teg pour def ko sutra, nga bañ koo bàyyi mu jaar foofu. Kama marra fil ahadith, yenn salaam jàll na sànq ñu ni julli na, benn gàtt bëgg a ñëw jaar ci digganteem ak sutra bi, mu daal di koy lan, boleke ko, naj ko ci miir bi. Kon su fekkee gàtt la wala koo xamante ni amul xel, xale la masalan, xelam nàccagul, ñooñu ñëpp buñ bëggee jaar sa kanam da nga leen di bolok ba delloo leen, ñu jaar lan, ñu jaar sa ginnaaw wala ñu jaar ci ginnaaw lan, sutra bi. Mafhum? Su fekkee nag dangaa gis ku am xel, magum jëm, yorum xelam, bëgg a jaar sa kanam ak sutra bi, foofu liy teggin bi mooy fi awwali wahla mooy nga delloo ko bi lutf, nga buux ko nii ndànk wala nga ishaara ko. Amaana léeg-léeg nit bëgg a jaar sa kanam xamul ni sax yaa ngi julli wala mu fàtt. Kon bu njëkk bi mooy yow da nga koy lan, da nga koy buux bi lutf ndànk rek. Su dëgëree bopp nag moom boobaa nga indi al unf, mooy xaw a dëgër tuuti, delloo ko bu baax pour mu bañ a jaar lan, pour mu bañ a jaar sa kanam. Teggin bu mujj bi mooy kuy julli ci sutra daf ko war a jege, waru koo sori. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni dafay julli ci sutra, mais distance bi mu ko soree kenn santu ko, ëpp na thalathatu adro di dem. Loolu xilaafu sunna la, xilaaf dafa wuteeg li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon ci bañ a guddal mën nañoo doy loolool bi iznillahi taala ba jotaay bii di ñëw ñu doog a tàbbi ci weneen xët, te mooy maa yaqta'u salaa. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.